Parce que booy xool, Noura Balde ñëw na, Habib Sy génnee nañ ko, mais ñëpp bëgg nañ xool nan lañ doon diriger, ndax lépp tegu na ci yoon, parce que ñun dañoo jàppal leen jub, jubal, jubbanti bi teg ko suñu kanam. Est-ce que bu ñu duggee au fond vérifier, sànq yaa ngi koy junj ci say wax ne ndax bu ñu ay IGE, corps de contrôle yi, bu ñu ca jaaree, est-ce que dinañ gëm dañuy fay fekk réellement? Parce que munoo taxaw ne da ngaa set ba pare ñoo fekk leneen ci sa loxo, parce que déjà avec le problème d'ASER rek dafa doy ñëpp. Tey bu ñu ci yokkee yeneen, nan lay demee?
Alors xam nga, am na ñenn ñoo xamante ci réew mi li ñuy xeeñoo diwoowuñu ko. Loolu moo nekk li nga xamante ni justement moom moo am léegi nag. Man je pense que li nga xamante ni moo xew juste, Doura Baldé def ko di suspendre toutes les activités, man je suis pas d'accord là-dessus. Dëgg Yàlla man, ndax li ma gëm mooy que ni waroo fekk ab boîte doo ngay da ngay jël lépp suspendre, arrêté ko, nit ñi di taxawal wala am na yeneen. Bu dee dafa am lu ñu war a liggéey, mën nañ ko continuer en attendant def li nga xam ne moo nekkee audit, ndax gëstu lëñ bët ak lu bët ci li nga xamante ne moo nekk gestion bi, ça n'a rien à voir ak li nga xamante ni si moom la ñenn ji di liggéey. Mën na def ay audit, mën na def ay contrôle, te lu tee liggéey bi di nekk loo nga xamante ni si day avancer comme ni mu waroon avancer. Parce que loolu boo xoolee mooy li xewoon ci BRT bi, ci kii bi, BTP bi, 2 ans ñu suspendre ko. Sénégalais yi sonn, amuñu fu ñu dem, nit ñi bëgg ñaar benn tëddin, rien ne circule dans ce pays, rien ne va dans ce pays. Te li ko waraloon du leen lu dul ay décisions yoo nga xamante dañ koo prendre dans l'euphorie, ay décisions yoo xamante dañ koo jël dans l'amateurisme. Et je pense que lu mel noonu dañ ko war a mën a arrêter dans ce pays. Bu fekkente ni nag moom Doura dafa dikk jàpp ni ki nga xamante ni moom moo nekk, ki nga xamante ni si moom moo ne moom, bu fekkente ni si justement ki nga xamante ni si moom moo nekk Doura Baldé dafa ñëw fekk LONASE, jàpp ni kii di Ki mu remplace Toussaint Manga dafa def ay bamboula, dafa def ay njuuj njaaj, je pense que mën nañ ko régler dans les règles de l'art te du suspendre li nga xamante ni si moom moo nekk ay activités.
Toussaint.
Loolu man bokk naa ñi nga xamante ni si ñu gëm lu beneen bi des mooy namit ñi fi nekk ñoom dañuy woote jub, jubal ak jubanti. Ñoom jubuñu, jubaluñu, jubbantiwuñu, parce que aussi mënuñu leen dénk am réew pendant 2 ans, voire même 3 ans. Boobu ba léegi scandale yi ngay dégg mosu koo dégg ci am réew. Nga dégg 37 milliards ASER, nga dégg 8 milliards Bakel, 7 milliards Touba, 5 milliards yi nga jox nañ ko des casseurs et des destructeurs de biens publics ak yeneen mbir yoo nga xamante mu nekk ay tooxi doona ak ay jiw yoo xamante ni si ñoom ñoo ko def. Boobu ba léegi amagul benn traçabilité. Kon je pense que bu dee ñoom ñoo ñu dig transparence, ñoom ñoo ñu wax gouvernance, bonne gouvernance, ñoom ñoo ñu wax li nga xam ne moo nekk jub, jubal, jubanti, loolu ay naxee bàyyi la. Neex na sax mooy la ñii c'est des populismes d'arriver au pouvoir. Li leen ñor du li nga xamante ni si moom moo nekk réew mi, du leen ñor nekkul un pays sobre et vertueux. Li leen ñor du don de soi pour la patrie, mais li leen ñor mooy que ni ñoom ci seen bopp la ñu nekk. Parce que Ousmane wax na sànq LONASE, boo xoolee daanaka ak structure yu mel noonu, boo ko xoolee liñ cay dugal mooy que ni ay recrutement clientélisme politique moom moo ci ëpp. Da ngay xool sa jarbaat, sa doom, sa ndijaay, sa doomu jabar wala sa rakku jabar, sa rakku kii, ñoo nga xam ne daanaka amuñu benn qualification. Amaana sax la nga leen def mënuñu koo dénk, mënuñu koo téye, nga di leen dugaleen ci biir, di leen fay li nga xamante ni si moom moo nekk ay weer, voire même yaa li nga xamante moo nekk des emplois fictifs. Daanañ ko wax ci le régime de Macky Sall. Est-ce que emploi fictif yooyu nekkul ni day am ba léegi nii ci biir direction yi? Et aussi man je pense que il faut poser la question te loolu tamit ñu daal di approfondir, leeral ko. Man li ma gëm mooy que ni li nga xamante ni si moom moo nekk le recrutement clientélisme politique, li nga xam ne moo nekk le népotisme bi am ci yenn direction yi nga xamante ni moo ci ëpp, loolu dafa war a nekk loo xamante ni si état bi daf cee war a fee ñu wàññi ko bu baax a baax. Li am nag diggante Doura ak ki nga xamante ni moom moo nekk Toussaint Manga, loolu moom Yàlla suñu borom rek moo xam, parce que bu ñu xoolee kii moo ñëw remplacer morom mi, 2 ans après même personne bi ñëwaat. Kon là il faut se poser la question: est-ce que ki nga xamante ni si moom moo nekk Toussaint Manga dëggantaan liggéeykat la wala déet? Ak lu ñu ci mën si doon, ça reste bien sûr à l'appréciation des Sénégalais. Mais gis nga bis bu audit yi génnee, bis bu IGE génne li nga xamante ni si moom moo nekk seen rapport, loxo dina dar gémmiñ te tibbub ceeb du ko fa yóbbu. Ndax fii li fa am mooy que ni bamboula pur et dur moo fi nekk. Dégg nga ma jëmbal di wax ci affaire bi nga xamante ni si moo am port de Dakar. Depuis lors Moustapha Mané, que je salue au passage, mu ngi demandé Waly Diouf Bodiang ay réponse ci li nga xamante ni si moom moo nekk affaire Molkat bi ak beneen scandale boo xamante ni ñu ko tuddaat ba léegi nii amagut loo nga xamante ni lu ci leer. Kon pour te dire que y a beaucoup de scandales yoo nga xamante ni si mu ngi am ci régime bi, te ñu ko wax mooy ñi ñu doon dig jub, jubal, Jubanti. Ces gens là ñoo gën a dëng li nga xamante ni moom moo nekk gabari garabu yow. Li fi nekk nag mooy kenn wax matin, midi, soir. Mais man li ma jàpp, comme audit yi lancé nañ ko, am na ñu bëri ñoo xamante ni si laata ñu leen di dàq, IGE dem na fa, gëstu na ko, comme port ak yeneen ak yeneen. Et du ñàkk aussi yooyu audit dina gën te boobaa d'ici ci kanam tuuti, fii ñu tas assemblée bu ñu ko desee pare, dina ci am ñu bëri ñoo nga xamante ni si ils vont ils dinañ leen convoquer. Je ne dirais pas qu'ils vont aller en prison, mais dina leen auditer. Ndax bis bu leen auditer nag, na ngeen am góor gu doy ni bu fi kenn génn naan ñu ay combine politique la, Diomaye dañoo bëgg a naxasal, dañoo bëgg a nangam. Yooyu yëpp amu fi, parce que quoi qu'on puisse dire mooy que scandale yi fi nekk suñu ay bët la xewee. Affaire ONAS baa ngi fi, Cheikh Dieng moo am dëgg, mu ngi nii ba léegi di Cheikh Tidiane Dièye mu ngi ci biir gouvernement. Léegi lan moo tax Cheikh Tidiane Dièye des ci biir gouvernement ba léegi nii, donte ni moom bokkoon na ci candidat yi xam te Ousmane Sonko da leen a sécuriser woon pour moom, pour mu nekk seen candidat? Lan moo tax kon Cheikh Tidiane Dièye préféré bàyyi Ousmane Sonko ngir demal Diomaye? Là aussi ça interpelle. Bu dee nag liñ koy jiiñ ci ONAS bu dëgg la, moo tax mu làqatu pour jàppale Diomaye ndax ba ñu jàpp ko, bés dina ñëw, loolu lépp dinañ ko leeral. Ki nga xamante ni moom moo nekk, yaakaar naa Jean Michel, actuellement ba léegi moo nekk directeur bu ASER, 37 milliards de francs CFA yooyu, quel que soit le prix dina leer. Kon bu fi kenn génn ñu ni dañ leen a sarax war a nangam, yéen yéen a saraxe seen bopp, ndax yéen a dugg ci ab direction, ngeen jàpp ni kii nekk seen leader dina leen aar, dina leen yiir, parce que da ngeen jàpp dafay toog ba 2005, alors que tel n'est pas le cas. Dina wax naa yéen souffrez en silence, bonne chance ba 2020 2050 yi la ñuy wax ba 2050, ndax li am ba des mooy que ni bari na lu fi xew ci ay njuut njaaj ak ay njublang yoo ko xamante ni si dañ ko war a régler. Te bis buñ ko réglé, ñoom ñëpp di leen dégg ñu yuuxu, parce que amul kenn koo xamante ni si am nga fitu maintenir ci li nga xamante ni si moom moo nekk ci biir kaso bi. Loolu nag kenn yéenewu leen ko, yal na leen ci Yàlla musal. Mais képp koo xamante ni da nga laale ci kopparu réew mi moom, li leen Macky Sall mayoon, Diomaye du leen ko may. Loolu moom bu ngeen teel koo xam.
Voilà. Vraiment vraiment man damay kontaan ci yow, parce que booy wax, on sent que nettement que c'est du vécu. Léegi ñu daal di ñëw ba léegi du ma génn ci côté boobu, parce que ñu ngi ci diggante bi, ñii ñu ngi génn, ñeneen ñu ngi ñëw, coalition baa ngi ci côté bi. Capitaine Touré génn wax rek, ñëpp dal ci kawam, muy kàddu ya mu yëkkati ne Diomaye warul kenn, Sonko moo wor. Tamit wax ne képp koo xamante ne taxaw nga pour contrecarrer Diomaye, jarul nga fay toog, moo ngi ñenn ñaa ngi dem, mën nga dem, mën nga buub say dëbës dem. Capitaine Touré bañ xamoon, ñu rappeler un peu la mu fi def ci marche ba mu fi amee problème yëpp am, ñu koy wër fu ne, mu jekk fekk ko Touba, jàpp ko ndax kan? Ousmane Sonko. Tey moo am benn déception ba ñëw taxaw di défendre ki nga xam ne nag moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Senghor, est-ce que yow ba nga gisee capitaine Touré muy défendre ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jommi woo ci benn boor? Parce que tey kee moo doon baaxal Ousmane Sonko, tey moo taxaw weddiwaat Ousmane Sonko.
Waaw, c'est parce que am na loo xam ne dafay laaj cohérence logique, dafa baax ci mbir. Te itam loolu mën na tax Sénégalais yi sax ne ah, kii kat nit ku dëggu la. Pourquoi? Mooy capitaine Touré dafa ñëw défendre Ousmane Sonko ci ab problème Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Wax ci, def ci, ànd ak Ousmane Sonko, xeexle ko, gëm ko ba Ousmane Sonko bi mu faloo lii am am. Nit kooku mu défendre ci période boobu, ci peut-être def liggéeyam tax mu def loolu, xaw ma ndax def liggéeyam la, xaw ma, mais tey bu wëlbatikoo, tey nit kooku mu doon défendre beneen position am, mu dem taxawee na leen, logique la. Parce que aussi nañu waxante dëgg, bu nu yàpp Sénégalais yi. Te gis nga as mbir, il faut kenn ku ci nekk nga xam sa bopp. Tey mënumaa taxaw ne aji mi ku baax la, nodd ko fépp, aji ku jullite la, ku yiw la, aji ma gën, aji nii ak nii, aji xam-xam gi mu yore moo def lii, moo def lale. Jomaay ba tey waxu fi lu fi Sonko, lu ko Sonko waxalul, amul. Jomaay day cof rek. Sonko taxaw na fii ne man bàyyi leen ma ci terrain bi, ma wax ak yooyu kii côté administration administratif ci kii bi, gérer leen ko. Jomaay di gérer, di liggéey yëpp, def yëpp ba teg ngeen ànd ci kii boobu. Ci logique boobu. Ñoom capitaine Touré ñëw fekk la ci logique boobu, ngeen leen Jomaay bi moo ma gën. Moo ma gën a jub. Jomaay ku baax la. Jomaay sax moo gën a sedd ci Sénégalais yi. Jomaay lii, Jomaay lii. Ba ñu fal Jomaay. Jomaay bi mu faloo, lan la defalul Ousmane Sonko? Lu benn chef d'État mosul defal kenn, Jomaay moo ko fi njëkk a defal nit. Parce que lan? Joxoñ nga ma.
Mu jël suñu tradition mooy ah diwkat ki tax nga gën koo wartoon a gën, kooku des koy jaamu ndax sang la. Donte Yàlla nag mooy joxe nguur, waaye nag Ousmane Sonko moo joxoñ Jomaay, Jomaay nit ñi fal ko. Te tamit avant loolu tamit Ousmane Sonko ba muy manigancé pour Habib Sy falu, ñëpp dañoo taxaw ne ñun Habib Sy doyuñu, Jomaay moo ñu doy, Jomaay la ñu am. Forcé ko Jomaay, forcé ko Jomaay ba mu def vidéo bi ca biir prison ba. Comment nga loolu yëpp am. Donc bu loolu yëpp amee, nga convaincre say nit, nit ñi ñëpp ànd ak yow, mais yabaate weesuwul nga dem ba ca biir ne non non non, di ko xarab, di ko wax lu ne, di ko xas lu ne nga wax ko. Donc am na nit ñoo xam ne bu fekkee ne ay nit dëgg lañu, ay nit dëgg lañu, ànd ak seeni xel te dara manqué wul ci seen bopp, ñooñu day na ne he munoo wax say waxi démb nay méngoog say waxi tey. Capitaine Touré logique la jël dem. Gis naa nag ñu ngi koy xas, ñu ngi koy wax lu ne, mais gis nga dëgg, lu dul dëgg rek du yàgg, lu dul dëgg du yàgg. Te ñoom niñ bëgg a doxalee mënul ne. Sénégal mooy réew moo xam ne ñi gëm Ousmane Sonko, ñoom Ousmane Sonko lu mu wax ñu ne gongo, lu mu xalaat ñu ne moom la. Tey ñi accueillir Macky Sall fii, bu ñu nekkee 1000, 500 yi yépp waa APR la, 250 yi majorité silencieuse bi ñoo ñëw. Beneen 250 bi ñi nekkoon Pastef te rëccu seen xel dellu si ñoo ànd ak Macky Sall, ñoo dem teertu Macky Sall. Donc ñii ci logique la ñu nekk. Capitaine Touré ci logique am la nekk ba tey. Man bu toppoon Ousmane Sonko, man peut-être fa la may bettee, mais li mu wax gis naa capitaine Touré jël na responsabilité am. Ndeye Fatou Mbodj Guédel mi nekk administratrice FONGIP jël na responsabilité am. Li mu wax moom loolu dëgg gënu koo leer. Dañoo ne don de soi pour la patrie, waxuñu don de soi pour la partie. Waaw, loolu ñoom ñoo ko wax. Kon kay bu ñeneen ni toppee yow, man mënoo ma jàngal ne 1 plus 1 égale 2.
Nga xëy ne du loolu.
Ma dem ba ca biir nga ne ma non, dama la ne 1 plus 1 plus 0 plus 0 plus lii égale 1. Non, waxuñu loolu. 1 plus 1 égale 2. Tàllal dañ tànk dañ koy tàllal mbaa ñu banque. Ñi nga xam ne nag réew mi moo leen ñoo moo leen ñor, ñu bëgg réew mi, dem nañ ànd ak Jomaay. Ñi repp nag nga xam ne dañoo bëgg a toppandoo Malick Gakou. Xam nga Malick Gakou dañ ko fi defoon fii ministre du commerce jamonoy Macky Sall. Malick Ba Gakou bëgg buzz, lu ñu jot ñu tuddee ko làmb yeeg yooyu. Malick Gakou jàpp ne jeunesse su Guédiawaye jox nañ ko bopp rek. Malick jékki-jékki def lu kenn deful, ne démissionné naa, démissionné, xëy rek démissionné, dem créer grand parti. Xam nga nekk ci pour am ca la dem Finlande ba tey, ca la fay ba tey. Mi ngi nii di topp ci ginnaaw Ousmane Sonko, fu Ousmane Sonko dem mu topp ca di lambar lambari, mel ni ko amul bopp moom it. Gis nga nit da ngay am fulla, am fayda, nekk nit. Ñoom ñooñu ñoo ëpp xam-xam Ousmane Sonko, gëñ ko nekk nit, ëpp ko crédibilité, ëpp ko fulla, ëpp ko fayda. Ndax ñoom kenn demu ci Sweet Beauté, ah, kenn amu ci xarit ànd ak moom 38 ans ñu koy jiñ borom ñaari tur yi. Am na yoo xam ne ñoom nan ko def seen bopp. Man su may ànd ak nit damay tànn ki may àndal. Man politique du tax may ànd ak koo xam ne tey luñ ko wax majeure partie bi ne cam, parce que leader boo xam ne dafa yomb a xas, loolu du leader. Ousmane Sonko mooy leader bi gën a sonn ci histoire politique bu Sénégal, te sonn bi du lenn lu dul ay jëfam, ay waxam wala ay actam. Man dama yore mouvement. 20 heures, 21 heures, 22 heures ma tëdd. Dewuma boîte de nuit, dewuma appartement benn xale bu jigéen. Je le dis haut et fort, amul benn xale bu jigéen bu mën a taxaw ne la Ousmane Senghor mi président mouvement Point Fort sama appartement la newoon démb wala sama kër la newoon démb. Amul. Parce que dafa am fu ma teg sama bët, am fu may dem, am fu ma bëgg a yegg.
Te Ablaye Wade avertiroon na ko.
Non, dama la ne nit boo bëggee yegg fenn da ngay moytu yenn. Boo bëggee gaare, xale yi jigéen ñi ñoo lay gaare léegi léegi.
Dañ lay dugal seen appartement yi, suus loola, volé loola, mandi loola, pare wax loola jéye, enregistré ko, génne, nga gaare.
Dina ca topp nag.
Di la cat topp la, nga gaare une bonne fois pour toutes. Man mënumaa liggéey ay at ba pare di dem ci ay appartement xale bu jigéen.
Ci ay minutes ñu
ci ay minutes wala ci ñàkk fayda, te ma yore jeeg boo xam ne mi ngi sama kër, mën ma defal lu ma bëgg. Nit da ngay respecter sa bopp, respecter sa entourage, respecter ñi la wër, te ñu bàyyi yëfi caaxaan. Bu fekkee da ngaa aspirer jiitam réew, da ngay priver sa bopp lu bëree bëri, da ngay xañ sa bopp lu bëree bëri. Xam li nga bëgg, xam li nga bañ, comprendre nga? Mais yii ñuy def nii, ça n'a pas de sens. Capitaine Touré nag, man je lui dis chapeau et félicitations. Fi mu teg tànkam foofu la. Waaye ñoom ñii nag nga xam ne ñii da ngi démissionné ak ñii ngi fekk yëpp, bu 2029 tamit ñu abal ñu rek ñeneen ñeneen ñëw.
Mbaa du vague ku vague benn.
Non, ñoom ñëpp nañ dem, ay coalition Diomaye ak ay Pastef ak ñoom ñëpp, comme dañoo waxoon ne Sonko ak Diomaye ànd tuur la wala ànd naan, 2029 ñu ànd tuur.
Mais point fort yow nga xaar pour dem rejoindre Parti bu bees bi.
Non, xalaat. Xalaat man Diomaye pour toujours, man dama koy défendre. Parce que institution la.
Waaw.
Te réew mi fii ak 2029 nañ trouver solution pour sauver réew mi.
Yow, Diomaye bu la woowoon nii déw ñu.
Billahi du ma dem. Sur le Saint Coran, bu ma Diomaye woowoon, mën nga ko wuy ji en par respect, ndax chef d'état la. Da nga koy loolu moom force la. Man moom fu mu mën a nekk, bu ma woowoon ma dem wuy ji ko. Parce que institution la.
Mu proposé la poste nag.
Ma ne ko doy na poste boo xam ne 3 ans nga tëb, bala ngaa toog bay def serment ba xam li fa nekk, bay ñu ne la élection gannaaw suba la, nga tëb, ça n'a pas de sens. Am gis nga ñun nekkuñu fi pour ay poste, nekkuñu fi aussi. Xam nga, nit jaamul Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Maa ngi koy wax aji mi tey, man chaque année ci sama liggéey, en dehors de l'activité politique yi may def, dinaa cibler lu mat 10 ba 15 prisons yoo xam ne dama fay dem dimbali leen ci ay social. Ci sama propre moyen. Mosuma bind état lettre, mosuma bind benn personnalité ne la kaay jàppale ma ci lii wala propre moyen laay demee def li may def. Amul fii politicien bu la ne bi may politique def naa lii, dimbale naa lii. Amul. Moment bii di nga leen gis ñu ànd ak yow, mais ku ci xas a jël poste, koo ci woo mi ne la je te rappelle plus tard. Loolu moo fi ne. Réew mi nag fi mu toll, genre capitaine Touré gii nga xam ne ay jeunes lañu, xam nañ luñ bëgg. Du ma toog am ay privilège, am président boo xam ne moo gën a neex a présenté ka ca wàlla, moo ko fi bàyyi di dem di ànd ak keneen. Xalaatuma fi mu teg tànkam foofu la.
Ayca aji, fi mu teg tànkam foofu la, capitaine Touré. Waaye capitaine Touré.